Avertissement pour Armée 2. Mama Lamine numéro 2 ak Armée 2. Mama Lamine numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Armée 2 moom la ñuy jàkkaar lool. Combat bi yàgg na, metti na, ñoom ñaar dañoo xaw a tolloo doole. Fii dimanche 31 décembre, le dernier combat de l'année 2023. Grand combat bi di dox ci diggante Boy Diop 2 ak Caatu Ngewel. Ñu ngi doorante. Mama Lamine 2 tourne Armée 2. Mama Lamine 2 tourne Armée 2. Da ko dàq, waa ji tur ko. Caatu Ngewel, nuyu naa la. Caatu Ngewel, le grand champion.
Ay waay, ñu rëy waay.
Caatu Ngewel, nuyu naa la. Affaire yaa ngi génn. Waay, saaga yi waay mun naa ñàkk waay boy. Ma ne saaga yi mun naa ñàkk.
Dem ba ci